Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaral seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju, soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
PDG, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatma Dia. Maa ngi am jàmm bu baax.
Naka yaram bi?
Waaw, nice, alhamdulilah.
Yaa ngi récupéré?
Maa ngi récupéré bu baax.
Mansour bu yàgg bi am na différence.
Waaw, léegi lépp jàll na, dañuy soulagé. Xawoon tawan nag fan yi, mais ñëw di football da cee baax quoi.
Tey initiative bi ngeen di def, nan nga ko gisee?
Non, lii du guléet, parce que à chaque fois, chaque vendredi, gars yi dañuy jouer quoi. Bu ñu entraîné semaine bi, vendredi soir match la ñuy am. Lépp rek pour raffermir lien yi entre sportif parcellois yi. Vraiment mu nekk initiative bu nice. Lii moom aussi lu rafet la. Tournoi beach soccer bi ñu invité ñu ci aussi, parce que ñun ak ñoom ñooy partagé fii vraiment.
Bilan bi pare nga, def nga bilan bi pare keroog comme.
Waaw, def nañ bilan ba pare, même si bon am na yu des, am na yoo xamante ne ni jotaguñ ci, ñu ngi xaar rek buñ ci jotee ñu mën a def bilan définitif.
Macha Allah, mais instant bi am ngeen satisfaction?
Waaw, comme li may wax rek, mbir moom boo ci duggee ci bisimilah, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla. Ba tey mu am ci jàmm, jeex ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm, moo ci ëpp solo. Maintenant nag Jàmbaar Production am na ci satisfaction parce que journée bi am na réussite vraiment. Amateur yi kontaan nañ ndax ñaari mbër yëpp bëre nañ, joxe nañ, loolu la quoi.
Ñu gis ne Jàmbaar ñu ngi ko doon xaar ci benn face to face boo xamante ni macha Allah, mais ñu gis keroog na ngeen terminé ci face to face bi, bari na ay polémique, bari na ay critique, mais ñu gis ne dafa mel ni affaire bi da ngeen ko précipité, da ngeen ko gaawal face to face bi. Lan moo xewoon ci loolu?
Waaw, xam nga tey man yoon laay topp. Tey normalement bu recours amee, appel am, da nga war a xaar ba ñu vider recours yi ñu am yëpp. Bu ñu vider lépp nga soog a def face to face. Mais mbër yi seeni manager ñoom ñoo bëggoon jàll ci leneen, ne ma nañ organiser dernier face to face. Comme nag comme ku def appel moom moo ne dafa bëgg a def dernier face to face pour libérer wu ci contrat bi, ma nangul leen ko, ma organiser dernier face to face. Mais ñoom même camp bi nga xamante ne CNG joxoon na ko victoire, buñ ma waxoon pour nañ def dernier face to face du ma ko def. Mais camp bi nga xamante ni moo def appel, buñ ma woowee nañ waaw ne nañ def dernier face to face, vraiment kon amatuma dara lu ma ciy xaar, dama koy organiser pour libérer leen.
Mais est-ce que lamb bu baree coow nii, Mansour mas du koo tëgg, bari na coow lamb ji?
Non, wax dëgg Yàlla mosuñu am opportunité tëgg genre lamb yi, mais lamb lépp coow la. L'essentiel mooy daal amul animosité suñu biir. Ay adversaire lañu woon benn soir, jeex na, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu dellu seen relation yu amoon rek.
Mais ba tey gis nañ ci li nga xamante ni ci face à face coow li bari woon na que ne benn mbër bi Siteu, lan moo tax nangu woon sol li nga xamante ne moom mooy blouson sponsor? Bañ ko laajee dañ ko laaj promoteur, mais Mansour ba tey sañu cee wax. Est-ce que tamit Mansour di expliquer gars yi, parce que dañ naa wax Mansour du xam nga rek fa Mansour bokkut ak ñeneen ñi. Tey loolu noonu lan ngañ ko mën a expliquer pour une bonne fois pour toutes? Xam nga damaa dëgër bopp loolu.
Fama Dia, wax naa ci, waxaat ci, loolu contrat la. Mbër boo nekkee ci contrat da nga war a sol blouson sponsor, ndax sponsor dañuy jàppale le promoteur. Ku ko ci deful dañ la war a sanctionner. Loolu moom mooy dëgg. Tey am na yoo xamante ne bu ñu bëggee avancer ci làmb, na ko mbër yëpp tegee na le. Démb seen naa face to face Mor Kankan, tey gis ni benn Mor Kankan ñëwul, day décourager le promoteur. Nañ waxante dëgg, nit ñi dañuy investir seen xaalis di sonn di def lépp. Mbër boo ci woo di ko jox xaalis, soo ko noonu ñëwal sama kër 2 heures du matin, dina ñëw jël si ko. Mais bu ay signature jotee wala leen jot, dootoo leen xàmmee. Ñun promoteurs yi nag, ñun ñoo war a jël suñuy disposition de sorte que tey ñu waxtaan ak CNG Mbër bu ci respecté wul tey clause contrat bi, moom mooy bañ a ñëw face to face, bañ a respecté conditions yi, mooy ay sol ay blouson ak yooyu. Tey CNG jàppale ñu si ñu mën leen tey di leen sanctionner de sorte que yeneen mbëri dootuñu ko def. Loolu moom mooy yoon.
Mais dernier face to face bi, coow li bari na. Est-ce que ne mu terminé neex na Mansour Ba?
Non, man loolu aw ma ci wax. Diggante ñaari mbëri la. Mbëri yi lu ñuy waxante ni seen biir, man yooyu wax dëgg Yàlla mosuma ci wax. Kii def na recours, war na def lii, war na def, man yooyu kenn du ma ci dégg. Dama organiser am li ma war, moom mooy tëgg mbër yi tëddee njaaxaanaay ba làmb ji jàll. Di wax ne rek ñoom ñaar ñoo bokk ndey bokk baay, nañu xam ne rek lépp Sénégal la.
Mais ci wàllu couronne bi, le fait que takkalu ko Modou, loolu tamit?
Il est libre mu taxal ko, mu bañ ko ko taxal. Loolu moom choix wam la. Wax dëgg Yàlla, aw ma dara lu ma ko ci wax. Da koy neex wala mu naqari ko. Bu ko neexoon tey, bu ko Modou daanoon ba toog ci kawam, ñu ne ko taxal ko, mu ne du ma ko def. Loolu am na ci droit. Waaw, loolu moom vraiment.
Bu ñu joxoon Siteu victoire, da ngeen koy joxe li nga xam te ne moom mooy couronne?
Man du man maay joxe couronne. Tey bu ñu joxoon Siteu victoire, Modou bu ñu taxal couronne bi, moom mooy la CNG di woo mu dem joxe ji couronne bi. Loolu dépendre ci promoteur bi.
Ci mbër bi la dépendre.
Ci mbër mi lay dépendre. Tey mu dem jël couronne bi joxe ko. Te bu nekkoon couronne bi mi ngi ci man, ñoom ñu def recours, ñu jox leen victoire, couronne bi yegg ci Modou, man maa leen koy jox directement.
Maa ngi doon dégg ñu ne leeral leeral bi sax ci waa Jàmbaar la jógee, ku ci mel ni Papa Sow, mu ne nañ tëggaat combat bi mu gën a neex. Dégg nañ Modou mu ne ci case la koy bëree, mais du ko bëree nii. Mais est-ce que tey leeral bi ngeen doon wax ba tey yéen a ngi ci ba tey pour Modou ak Siteu?
Non, sérieusement nag, wax dëgg Yàlla, defoon nañ ay réaction à chaud, mais souvent il faut prendre le temps de bien réfléchir avant de vraiment ngay am yenn yooyu wax. Pour l'heure daal, yooyu nekkul suñu priorité. Ñun ñu ngi ci yeneen. Wax dëgg Yàlla, wax na rek am na ci yeneen yu ñu nekk. Non, nekkutul suñu priorité vraiment ñun.
Mais nekkoon na seen.
Mais nekkul suñu priorité à l'heure actuelle vraiment, parce que rek am na lu bëri lu ci am loo xamante ne tey neexul waa Jàmbaar. Collaboration la, lépp mën na ci xew, mais daal li may wax rek, fu dem ba cër commencé fa manqué, ñun dañuy reculer. Ñoo dàq masla, ñoo dàq, xam nga, wax dëgg Yàlla, jéem a defar. Mais ba mbër yi nekk Parcelle, kuñ ci joxul cër, ñun dañuy toog di la seetaan. Cër la ñuy àndeek nit te loolu du àdduna, du alal, relation humaine la. Nit bu la tëggee jox la alalam, da nga ko war a respecté. Man loolu laa gëm.
Barki démb démb dégg nañ grand Aziz mu ne am na ku nekk Parcelle, te bu ñu nee Parcelle sa xel nag day nekk ci Mansour Ba, ndax moom mooy promoteur bu mag bi, donte am na fi ay promoteur ci wàllu 250 millions pour Siteu ak keneen. Est-ce que loolu da ngeen cee mës a prononcé?
Comprendre ma, comme lan?
250 millions da ngeen ko mës a proposé Siteu ak Modou?
250 millions cachet yooyu noonu, wax dëgg Yàlla, dooy cachet yoo xamante ne sax jëkk nit da koy xalaat. Dëkk bi Fatma Dia dafa metti. Ñun ñi nga xalaat mbëri wàññi seen i cachet pour jàppale promoteur yi, parce que promoteur lu ne la ñuy daj pour organiser ay journée. Wax dëgg Yàlla, sérieusement, mbëri ñoo war a xalaat nu ñu wàññee seen cachet pour di mën a am ay.
Yooyu nga ni?
Mbëri ñoo war a xalaat nu ñu wàññilee promoteur yi cachet yi. Cachet lamb yi dafa metti, sponsor yu bëri lu ñu doon joxe joxeetuñ ko. Tey sutura moo fi nekk ak sag, mais tey marge bénéficiaire amatul ci làmb. Boo bëggee dégg-dëgg, promoteur bu ko wax nag dinañ ne promoteur bi day làqatu wala dara, mais marge bénéficiaire bëreetul ci làmb. Vraiment mbëri ñoo war a xalaat nu ñu wàññee seen cachet, ñu bëre ci délai yu gàtt, parce que dëkk bi moo toll foofu. Wax dëgg Yàlla, conjoncture bi ak dëkk bi nu mu mel, wax dëgg Yàlla, mbëri ñoo war a xalaat nu ñu jàppalee promoteur yi.
Kon instant bi Modou li mu wax que ni bu jëne bu bëggee Dakar ku yëg daanu, moom yéen lay xaar. Est-ce que yéen tamit Modou ngeen tegaat au tête soog a indi ñeneen ñi?
Fama Dia, dama lay wax dara. Xam nga tey bugguma di dithyrambique à chaque fois ci Modou, day nduru leneen. Wax dëgg Yàlla, dëkk bi moo toll foofu. Bugguma di dithyrambique à chaque fois ci Modou Lo, mais Modou boo seqee ak moom, wax dëgg Yàlla, damay wax rek sama aqulaay taala, boo seqee ak moom xam ne gor mi gor la, gaar mi la. Wax dëgg Yàlla.
Rempli contrat yi.
Day remplir contrat te du la sonal ci dara. Wax dëgg Yàlla, du la ne heure bi jot na jox ma, du ne day xaar ba nga am nga jox. Wax dëgg Yàlla, musuma woo téléphone ne ma lii musta am ci combat bi yëpp, durant tout le combat.
Modou Tapha Tine, Modou Sa Thiès, le promoteur, loo ciy wax?
Man am naa choix personnel, mais sama choix compté wul ndax Modou mooy décider. Man am naa choix personnel, wax dëgg Yàlla, mais man sama choix du compté, choix mbër mi mooy compté, waaw.
Modou, Ku mu choisir rek, Mansour pare na pour tëgg loolu.
Moom mooy le roi des arènes, même en boxe. Le champion du monde moom mooy xool ñan lay compétiral, moom mooy décider ku muy bëreel. Bu waxee ku muy bëreel rek, incha Allah ñu penché aussi. Mais aussi ñu ngi waajal yeneen yu bokkul ak yooyu, di xool nan la ñuy promouvoir certains jeunes mi nga xamante ne tey war nañu mën a bëre, ñu mën a wax dëgg Yàlla percer ci làmb.
Mais kan mooy sa choix?
Non, du ma wax sama choix, du ma wax sama choix vraiment. Am na koo xam ne moom wax dëgg Yàlla, man su doon man ne yéene naa ko mu bëreeg Modou Lo, ndax yar bu mu am daal.
Ci booy la.
Ah mais.
Booy la wala?
Waaw, mais bon, loolu c'est pas important.
Sa Thiès la.
Loolu c'est pas important. Li important moom mooy tey Modou mooy décider ku muy bëreel.
Kon daal Modou moo yor cagul guyam.
Mooy xool ku mu bëgg.
Ne aca.
Ñu dem ci waxtaan ak yow. Bu wax bu bëggee bëre ak Tapha Tine, bu Tapha Tine raisonnable ñu bëre. Loolu kese la.
À part boobu, yaa ngi wàcc li nga xamante ne moom mooy promouvoir kii booy yi nga xamante ne ñoom ñoo.
Waaw, bàyyiwuñ fi kenn nag. Xam nga déjà Parcelle rek lañ daan yem lu ci ëpp, mais tey làmb dafa dox. Tey Parcelle kese moomatuñu, même si ñoom ñooy suñu priorité, mais dinañ xool jeunes yi nga xamante ne amateurs yi bëgg nañ leen, parce que tamit da ngay tëgg pour amateurs yi, ñu xool nañ lañ leen di organiser.
Fi may jeexale ak yow, Mor Kankang Diop doon.
Combat bu neex la, le prince de l'arène foofu lay génnee. Xam nga Fallou moom du def affaire yi demi mesure. Vraiment ku xam làmb la, di suñu frère, di ko ñaanal. Làmb ñëpp ko yéene, ndax ku ci am bés, Fallou day bàyyi lépp mel ni moom moo ko tëgg. Tey ñun ñëpp war a dajaloo jàppale Fallou Ndiaye. Daf ci am ay nit yu mel noonu. Tey Fallou tey nekkul ko ëpp moyen ci promoteur yi, mais promoteur bu fi nekk fii tey, boo soxlaa dara di nga woo Fallou Ndiaye tey laaj ko xalaatam. Loolu nag yéeneem ak xarañ bu mu am ci liggéey bi moom moo ko may. Vraiment ñu ngi koy ñaanal réussite totale, di wax ne rek ñëpp nañ ko waajal, waajal aussi suba journée le 15, journée jamaïcain, journée Ibulaay le 29, journée yëpp ñoom Modou Baye, képp kuy tëgg daal ñu ngi lay ñaanal nga am réussite.
Gis nañ ko keroog mu nekk Bantamba TV ne yow yaa ko jox cadeau boobu noonu mu sol.
Kan la?
Fallou Ndiaye mu ne cadeau bi mu sol yow yaa ko jox.
Waaw, moom dafa baax rek. Alaaji Fallou moom ku baax la. Boo bëggee dégg-dëgg, man li may wax Fatma Dia, man du ma wax lu ma gëmul. Fallou Ndiaye nit ku baax la, ku may conseiller la. Wax naa ko, waxati ko, su ma nekkee ci lu dul dëgg daf may woo téléphone ne ma: "Mansour, lii nga def nii du yoon, wala lii du yoon, lii du yoon." Muy mag, man nangul ko ko. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla xeeb doole.
Bu la kontaanee, dañ doon fo rek, xam naa après dinañ ñëw commencé def entretien bi.
Non, incha Allah maa ngi lay xaar. Yow sama jigéen nga, sama xarit nga. Yow bu loo amul ci man rek daa fekk bëggoo ko. Vraiment di la ñaanal yow, xam nga rek, réussite totale ci lépp. Comme li ma la waxoon laa lay waxaat, jigéen bu mel ni yow dafa jafe, parce que tey gis nga nga nekk ci liggéey, da ngay xool rek ñëpp ñi ngay liggéeyal tey jox la cër, koo tàllal micro mu nangu wax. Loolu c'est pas donné à tout le monde. Tey reporter yi dañoo war a jël exemple ci yéen. Reporter moomul par parloo, reporter nekkoo sëriñu tariyaax, reporter da ngay yem ci sa liggéey. Boo bëggee tey foo dem yaatu fa, reporter da ngay yem ci sa liggéey. Te vraiment exemple nga ci ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Lamine ak ñu bari. Ah, di leen ñaanal wax dëgg Yàlla, Yàlla sàmm leen, defal leen réussite.
Kenn du yow, yow sama tigoo.
Merci.
Sama lonko.
Aïcha.
Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi te xam-xamam màcc lool ci wàllum ñaan ak paj, mu ñëwaat ngir saafaraal seeni jafe-jafe. Da nga amee rab wala ñu jàppale ci liggéey, say buntu tëju, soo ñëwee ci Cheikh Ahmadou Bamba Seye mu dindil la ko ci lu gaaw. Da nga di jigéen te woo am doom, moo ci gaaw. Soo amee ay jafe-jafe ci wàllum këyit te bëgg a liggéey, mani la ñëwal fii mu sàkkul la ay ñaan. Da nga ne ci ay njongante wala nga soxla sax lii di wàllum nguur, mën na la ci indil ay pexe. Dama ne yemul foofu de, lépp lu jëm ci ay xeetu jàngoro ba mu des li nga xamante ni moo di diabète ak tension. Soo ko bëggee jot nag, da ngay contact numéro bi: 77 585 69 15. Cheikh Ahmadou Bamba Seye, borom kurus gi, la solution.
Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree nii, mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention, KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey, Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.